إليه جوده يقتدر. ناجيتك اليوم وقبل اليوم، ولي جعلت الفطر فوق صومي. جئت بذا القصيد ساكرا لك، وقبل لي اختفت لك. سنت قصيدتي تي سكورا، ولم تزل يا مالك شكورا. أكرمتني إكرام من ما سافل، وكل ما أردت منك انفعل. آتيتني يا رب من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك. باركت لي يا ربي في حروفي وخيرها وجدت بالمهروف. ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تفسيرا وتكريما. أعطيتني ما الخلب أنسى كلما مضى من ضر ما تسلما. كافأني من ماله كفا أحد بما لخير ساق كل من جاد. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا بي كفاني الكمد. وجه لي الأكرم أنفع الكرم وضرري بخير رد من سرم. أسأل كونتي الخسيدة خارقة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل ذا الكلام. من على خارج الحروف بما يفوق سن من محروف. لناس من الحروف خل ربا يا من كفى يا البخان. من على خارج الحروف بما يفوق سن من محروف. لنازم الحروف خل الربا يا من كفى أسى القرور والنبا. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم صلاح مسلما على مسسي الخلام. Salaamun aleykum Mbàkke sëb géwél lay nuyu. Ku réeréew turam nag Babacar moo di aw turam. Gërëm naa la, bég naa it ci say jëf te bég ci yow, te sant ñi lay yaakaar ak ay wut ci yow ngërëm. Ñi nuy dégg ak mbooleem ñi nuy seeru yaa ci gën. Ñu rëy ña ñu daan waxtaane sàkk nga seeni kem. Te tiijaan akub xaadir ku nekk fi war di ñëw, di suufee ka barkeeloo ka dénkaane ay mbiram. Dangay defaral nit ay mbiram, boo ko dul defar nga wàcc mu dem, yow doo ku nuy bone fi ronam. Saxaarum ndigal yaa koy dawal, ku la jox mbiram nga jàpp ko teg foo xam ne xel mënu koo xalam. Ku dugg ci yow mii dem, ku duggul ci yow du dem. Nde yow daal fi yóbboo ka dem yóbbu nu ki ndam. Dugal nu ci deuxième ak suñuy yére yépp ak kuréel yi nu àndal yépp déqil te daal di dem. Bu kenn mar, bu kenn xiifit, bu kenn moy, bu kenn tilim. Ku nekk na sax ci cant tey jëm kanam kanam. Bu kenn gàttu fan, fan yépp ne gudd, ñépp jub. Sunu yaramit luy metti may nu wérug yaram. Te mbooleem suñuy fan gudd, mbooleem suñuy jëfit na sedd sa xol bi guy nuy gaayu am xorom. Na yitte yépp xol yi ak jur gi jëm ci yow, ba yépp ni tàkk ak jeex, ku nekk desiw turam. Banaa bépp buntu sang ñëw fi sa bunt bi, dinaa am li may wut mbaa ma dee fi sa bunt bi. Te saa soo ma nee dellul ma dellu te dal di ñëw. Su may dem di ñëw Mbàkke ndeyow daala fii fa be. Ndax la fañ sax ka koy toggal akay togg lay faral. Te yow daala nuy toggal akay togg nuy dabe. Lu baaxay sa mbir yow lépp loo xam ni taaruwul.
De yow du sa mbir, nekkoo ci àllum bañante bi, te nekkoo fu ñuy soowoo ka xiiroo ka def lu bon. Dangaa dem fa Yàlla jaamu, génn nga gott bi. Na ngay dund te wér faw, Yàlla na la Yàlla may li ngay wut ci bépp lar te yàggal sa dund gi. Sëriñ Asan, na ngay dund te wér faw, Yàlla Yàlla màggal sa dund gi, ndax sa dund gi moo am fulla, am bopp, am njariñ. Réyal nga lu sew, baaxal lu bon, yaa di sang bi. Defar nga ñi baaxul ñëpp, kenn xamatul ku bon. Ku jóg nee fi ndax kii buura am noo di xejj bi. Kon sëriñ bi, bégal sab xol di sedd nga sant yow. Ku Yàlla bégal day bég, te Yàlla bégal na la. Ndax ku lay def moroom it xam na xel ni yaa ko man. Lewet gee waral ñuy dendandoo, waaye noonu la Mbàkke. Ndax ku not gay not segg ak ma fër dàq ñey mu daw. Du soowoo ki booy noppil te wey, Yàlla gis na la.
Ndeysaan.
Dangaa teel a gën mbooloo mi. Yow de waaye yaa gën ku nekk ndey, te gën ñépp baay ak jikko ak jëf, meloo ni man. Na ngay dund te wér faw, yal na la Yàlla may li ngay wut ci bépp lar te yàggal sa dund gi. Sëriñ bi, bégal sa xol di sedd nga sant yow. Ku Yàlla bégal day bég, te Yàlla bégal na la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Barakallah.
Barkeelu rek.
Te ndeysaan.
Xam naa li ñu naan wax waxaat du bari, wax wax ju jeexul la. Sëñ Assane, maanaam Baye Cheikh, kàddu yi may yëkkati moom daf ma bett loolaat. Waaye danga wax wax boo xam ne bii mooy bi gën a lu baax, bu ñu la ko defalee danga koy weer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: isaa dufinal xayru jaazal mannu. Aw yiw bu ñu ko naree suul, révolte dafa dagan. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegaat ci ni: wala tusaaxib man laa yaraa la kama yaraahu li nafsi. Bu leen ànd ak koo xam ne ni mu gisee boppam gisewu la ni. Ñàkk fayda mi ngi yem ci ànd ak ku la yëgul. Ah, sëñ Xaadim Mbàkke sama waaja, yal na Yàlla yokki leeram, daan na wax ni sëñ Tuubaa nee na: ku man da ngay defar sa ñoñ, ku leen ñee ñëw.
Dëgg la.
Ku man da ngay defar sa ñoñ rek, ku leen ñee ñëw. Li nga ko waxee léegi, fi ngay jige di fa jage, bu la jigee bu fa jóge, loolu moo dal ñëpp. Ñi fi daan ñëw ñëpp yàgg nañu fee ñëw, waaye kuy ñëw ku nekk, boo ñëw yaa ngi yàkkamtee ñëw, sooy dem yaa ngi yàkkamtewaat bis bi ñëwaat ba nga fekki ko bu mën a ñëwaat. Dara waralu ko loolu sëñ Assane, jikkoom mooy li ama solo, muy jikko joo xamante ni dafay yéene ñëpp jàmm. Boo yéenee ñëpp jàmm nag, jàmm rek ngay am. Su ko defee ñu ngi siyaare bu baax jinne, macha Allah, sëñ Maxtaar, Maxtaar jinne, di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Moom ñooy xare la, te ñooy xare baax na ci kër lool. Di siyaare imaam Baye Talla moom itam. Moom damay wax ni moom jataay sëñ Assane li ma ci gën a neex mooy daara la. Ndax macha Allah, yar naa njabootam ci ay xaafisu Quran, yar leen ci wàllu xam-xam, ba boo fi dikkee boo gagee sax ñu mën laa gàgganti. Te loolu rek nag mooy daara. Daara moom du dara lu dul foo xam ne boo demee man faa yokk ci aw bind, man faa yokk ci xam-xam. Te yar na njaboot gi ba nga xamante ni dans le plan international amu ci fenn foo xamante ni njaboot sëñ Assane teew nañu fa te mënuñoo siggal lislaam. Su ko dee loolu moom, ñu ngi si siyaare sëñ Xaadim mi nga xam ne moom ay yaram la yor. Duma léeg-léeg mu duma ma duma yi méttee yoo métti yoo xam ne weeru koor wu jot moom, daanaka dinaa fi jëlee xaal joo xam ne ci alxuraan ji, te alxuraan nag moo demee noonu. Ndax Yonent bi sallam dañoo ne kaana laa yadda'i li nafsi mujizatan illa alxuraan. Masta woote ci boppam benn mujisa bu dul alxuraan. Te macha Allah, ni mu koy jàngee waxtu wu ñuy teew fii naafila, damay sawar naafila bu jot may bëgg a ñëw, waaye léeg-léeg may ñëwit damay indaale tiitaange ngir xam ne bala ñoo sëlmal rek, balaa jeex mën naa fay jógee xaal xaal ju métti. Da ko dee ñaanal Yàlla musal leen ci cet, yàggal fi sëñ Assane bu baax a baax, te teg foofu suñu kàddu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aywa.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndu jiital sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di Di leen siyaara ku ne ci yéen ñi toog ak ñi nekkul ci jataay bi te di ñu topp. Gën jaa selli siyaara. Di wax rek alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi xaqa xamdihi. Alhamdulillahi alwahidul ahad. Alhamdulillahi ala kulli haalin. Suma salaatu wassalaamu ala seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di balu àq ñépp ci jataay yi ak bis yi ñu dëgmal ak fan yu tedd yu yiw yi ñu ne. Def naa ne siiw na ci hadis, Yonent bi alayhi salaatu di wax ni Yàlla nee na fani àdduna, fani àdduna amu ci fan yi bis yu ko ci gënal 10 fan yi ñu ne. Waaw, 10 fan yi jëkk ci weeru Tabaski. Bu ñu globalisé àdduna, bis yi fi nekk yépp, suñu Borom nee na 10 fan yi jëkk ci weeru Tabaski moom ci gënal. Kon yu màgg la noonu. Waaye dafa ni fukk yi, ñaareelu fan ba ma gënal bu jëkk ba, ñetteel ba ma gënal bu ñaareel ba, ñeenteel ba ma gënal bu ñetteel ba, ba muy ñëw ca juróom-ñeenteel ba xëy tàbbi ca fukk ba nga xam ne mooy Tabaski. Maam foo xam ne boo demoon ci xibla gi ci penku bi day mel ni kon tey seen juróom-ñeent. Moo tax mooy Arafa, bisu xamante boobu. Bu dee ci ni horaire yi, temps yi, bis yi tëdde, am ñoo xam ne suba lay doon. Xam nga décalage d'horaire yi boo ko seetloo, heure bii ñuy waxtaan noonu, soo demoon Australie ñu nga ca suba, ci 8 heures ci suba, ñoom ñu nga fa. Moom jeexal nañ guddi ba dugg ca gaaw ba, ba dugg nañ ci 8 heures ba 9 heures fi mu ne, ñun ñu ngi toll fii. Kon 12 heures de temps dox na suñu diggante ak ñoom. Soo demee Makkatul Mukarram gii, waxtu yi ñuy wax nii, léegi ñu dugg seen 4 heures du matin, passé nañu gée bu yàgg ñoom. Waaye boo demoon Amérique, waxtu yi ñu toll nii may wax ak yow, ñun jiite na leen ñeenti waxtu waa juróom. Man nga ne kon ñu ngi ci 4 heures, 5 heures. Loolay tax werante ci journée te xamoo ni waxtu yi rawante, danger bu rëy la. Moo tax di ko jàng baax na. Day tax nga xam ni li suñu Borom wax ni tilkal ayaamu nudawiluha bayna naas, suñu Borom nee na bis yi day tourné. Bis boo génn yow ba ne jeexal nga ko, am na ku ciy doog a sóobu. Bis boo génn ba ne jeexal naa àjjuma tey, fii am na koy doog a dugg ci àjjuma ci. Waaw, am na ku jeexal ba dugg ca gaaw ba, koo koy Borom tabaraka taala. Terewul jant bi benn la, weer wi benn la, asamaan si benn la. Gis nga yow boo naa jant fenk na, yow ngay gis ko xonq xonq ya, am na koo xam ne mu nga ci 2 heures ci bëccëg. Waxtu woo naa tisbaar jot na, am na koo xam ne sole na moom. Gis nga keroog bi ngay dem Makkatul Mukarram, xaw ban heure nga fi bàyyi ko, waaye su dee 10 heures ci guddi la, doo am bëccëg. Fi ne booy egg Makka, da ngay fekk mu dugg ci guddi, nga perte bëccëg. Na nga ko xam. Moo tax waxtu woo yoree sa montre fii Sénégal ba wàcc ci réew ma, di nga ko kurtaat tuuti pour mën a ànd ak ñële. Loolu nag bu dee sama classe gi nga xam ne jàngunu heure yi ni ñuy wuutee, ci werante la ñuy dëkk. Waaye Yàlla programme noonu. Xam nga dafa am benn kàddu bu mu wax, dafa wax ni su amee ci kaw suuf une seconde boo xam ne nit julli lu ma, ma tukkal àdduna. Su programme bi amul woon, àdduna tukki. Nga xam ne waxtu wu Màkkay sëlmal, fi ne Soudan ngay taxawal. Heure bi Soudan di taxawal, Fi ne Afrique ngi ñu ngi kàbbar. Fi ne looloo tax ak yëf yi dox, nga xam ni maanaam Allahu akbar suñu borom ji ñaari loxo jëm kaw du mos a dakk. Borom bi nee na su amoon benn heure ci kaw suuf boo xam ne nit ñi su jootalu ma matu ko àdduna. Borom bi tabaraka taala moo wax loolu. Loolu jar naa xàmmee ci heure yi. Léeg nga gis ci ay werante lu tax Màkka julli te julli wuleen. Lu seet ba xam est-ce que heure bi Màkka julli mën nga koo julli, parce que buy wax salaatu xayru mina naw, yow heure bi ma lay wax yaa ngi ci 1 heure du matin wala minuit, yow 1 heure, est-ce que da ngay jullee ndox moom fajar? Waa ka nga xam nag moom daa jiitu Màkka jàll na ko, su dee xaar Màkka suur ba mu dugg kon nu mu koy def? Sénégal gi nekk rek fi ne bokkul heure. Mbaa yëg nga ne fi ne Touba gii rek ñu rawee nañu minute ak genn wàll, te yow rawee nga Dakar minute fii ne nii minute. Loo gën a dox ci sa kanam di gën a am lool. Na nga ko bàyyi xel, yooyu dafa jar a jàng. Soo lijjantiwul yii nag ba noppi fu ñu la fekk ngay werante, lu yàqu ci dëkk bi yaa ko yàq. Nañ xam loolu. Loolu mooy sunu Borom tabaaraka wa taala. Boo gisee wax ne asams wal xamar bi xusbaan, sama jant bi ak sama weer wi, kullun fi falakin, ñoom toujours ñu ngi dox, musuñu arrêté. Jàpp naa ne fi mu toog nii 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 daa mel ni jant sona de. Fi ne am na ku mu xëy ci moom. Ñun Sénégal ñun fi ne sona ci ñun, waaye fi mu ne am na ku mu xëy ci moom. Dafa am benn waay boo xam ni moom lañ daan wax sul xarnay ni. Xam nga mel moom moo mos a dem ba fi àdduna yem, te 24 000 ans la ko def, 20 at, 20,000 at ak ñeent. Fi ne bi mu jógee moom ci penku te dox ko 10,000 at ak ñaar dox na ko. Booba ànd nag 6000 garaw gawar wala 12 000. Kere bi muy dox ba egg ci benn lëndëm, lëndëm googu ñun fi la suñu jant sooyee, ñun suñu àdduna bopp fi la jant sooyee. Ba mu egg ci lëndëm googu noonu, moom kii ma la wax nii, nu tuddati waxati nu waxati sol xayri nii, dafa seet borom xam-xam yu àndaloon 10,002 laa la wax. Lëndëm gu tar gii ñu dëgmal te noonu danoo war a dem ba fi jant bi yem, nga xam ne kenn mënatu la gis, maanaam diggante benn sebre, maanaam lu toll ni baaraam bi soo ko jàkkaarloo sama mënatu ko teg bët, boole ko benn son bu muy def bu yëngu. Borom xam-xam yi mu àndaloon, ndax kenn du ca woon ku ndaw, dañ ko ni pour ñu mën a jàll dañu xaaj mbooloo mi ñaar, dañ koy xaaj ñaar. Xam nga xodar ca la woon, nga ànd ak 6000, xodar ànd ak 6000, ñu tasaaroo ndax li ñuy seet nu mën koo gis. Waaye pour ñu jàll moom dafa laaj xalaat ni comme man maa dirige yoon wi, waaye am na ñoo xam ni seen expérience mooy xam nañu horaire de temps yi ak lëndëm gi. Lu ngeen jàpp ni moo nu mën a jàlle ci lëndëm gi, ndax noonu kenn mënta xam fooy teg sa bët, kenn mënta xam fooy teg sa tànk. Dan nañ fi nañu fas yu jigéen yi ñoo dàq gis fas yu góor yi. Ba léegi na nga xam ne fi mu ne fii ne soxna si ak weeram bii fi ne moo la dàq gis, fi ne jigéen a dàq gis góor. Fi ne li ko dal bu la daloon yéen ñaar bu ngeen dee nas pusa moom dina jàll nga des ci. Waaw, comme jigéen ñi noonu ñoo dàq gis fas yu góor yi, nañ arrêté yu góor yi. Waaw, ci fas yu jigéen yu ci dàq gis mu ni mool yi, jànq yi nga xam tuuragul deret. Kon nañ wut ci fas yu jigéen ñi ndaw yi nga xam ni matagulu jigéen 6000 fas yi jees, ñu bàyyi leen fi ñu campé fi yenn mbooloo mi nga xam dañoo màgget. Ñun ñu dese ak ndaw ci waxambaane yi ñu war 6000 fas yi te nu jàll ci biir lëndëm ci. Jàppal bu baax li ma la wax. Bi muy wax loolu fekk da jox dox na 10,000 at ak ñaar du ko egg ci lëndëm ci. Nu bàyyi fa ñooñu ñu sax fa, mu dénk leen ñaari baat.
Noo ngi dem te xamuñu kañ la ñuy ñëw. Ku faatu ci yéen suñ ginnaaw nañ ko rob, bu nu xaar, ndax xamu leen kañ la ñuy delsi. Suñ demee ba delsi, ku ñu gisul ci noonu faatu na, xamu leen ni delsiwul, ndax tukki bi daa war a sori. Ñooñoo guddoon fan. Ñu daal di jël 6000 jànqi fas ya, fob 6000 waxambaane yu góor, xaajale leen ñett ñetti junni, ñetti junni. Xudar ji jël ñii, mu jël ñii, ñu topp lëndëm ji. Biir lëndëm gi dox nañ ko 10,000 at ak ñaar. Xëy xëy egg ci benn taax boo xam ni Yàlla rek ay Yàlla. Bin demee ba ñu ñoom ñu réeroo, Xudar jëm nii mu jëm nee. Li tax Xudar gudd fan ci biir lëndëm googu la daa def maahul xayaat. Waaw, fi ñu doon dañ doon du sax bokkut ak fi ñu doon seet booba, waaye dañoo réeroo ñoom ñaar ndax ak lëndëm la, kenn nga xamatul foo nekk. Bi nu réeree, Xudar ànd naag 3000 yi, nu mu tuddati, Sol Xar ànd ak 3000. Xudar maanaam Sol Xar ni gisul maawul xayaat, waaye Xudar sëñ war àndul ne tuuti. Xudar moo dem ba bi mu gisee taax mu rëy moom noonu taxamul lu fi ne, dane ñi ma àndoon may leen ma ngeen taxaw fii toog ma xaar comme may kilifa gi. Ñun ñëpp ñu duggandoo wóorut ndax bu ñu fa desandoo du day doy waar. Moom bi mu duggee ci biir taax mi moom Xudar fekk dafa àdduna bopp àdduna bi mu bàyyi ko. Mu gis fa luy roy roy yi loo xam ne lëndëm yépp menn mbir moom dafa gis muy roy roy di melax. Mu làmbatu ba daj ca as ca naan ñetti guux, bëtam yi ubbi ko moom. Ñu ne ko foofu moom maay xeer mi nga dex nga xam ne ku ci am mos dootoo faatu. Mu doog a génnaat ci biir taax ma dellu si waat ni gaa yi kon mu dem. Fekk moom Sol Xar yi continué na ma gaayam. Sol Xar nañ noonu ba mu demee ba fi mu yem nga xam ne fii tey amul lu ko dépensé. Lëndëm gi jeex na ginnaawam, bàyyi woon ak leer ginnaawam, 12 000 ans la ko dox, dugg ci lëndëm 12 000 ans la ko dox ba nga xamante ni léegi jeexal na lëndëm gi. Fa la fekk benn monde goo xamante ni diggante bu doon tey ay poto nga koy tudde, ndekete mooy diggante àdduna ak alaaxira fi ñu jeexe. Mu fekk fa lu mel ni ab géppén, am ñu wax ni benn buum la fekk nu takk ko ci diggante bi ñoom ñaar, benn picc tong ca. Mu ñëw ba tiim picc mi, picc mi ne ko fii de bi Yàlla bindee asamaan ak suuf ak léegi yaa fi mos a ñëw. Moom Sul Xarnayni, à part yow it keneen du fi dellusiwaat. Moo waxal boppam ne ko, mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man maay malakul mawti, fii laa nekk ci diggante ak àdduna ak alaxira, ku ma soxla sama sàll wi laa yebal cof la nga ñëw. Moom dem na ba teg ko bët moom, mu teg ci benn caas. Buum gi nga taxaw lan la? Mu ne ko nokki doomu aadama yi yépp ci mbuum su ndaw si la ne, ma kepp ci sama ñaari tànk, moo tax kenn mën maa échappé. Kooku mooy Sol Xar ay xor na ni moo mos a dox ba def lu toll noonu. Dama faa juux sax waaye tax moo la jóg foofu fu ma nekkoon ndax wax kay wax kay waa pour wax la ni la jant bi ak weer du taxaw. Bis bu nekk ci maanaam maa ngi woon ci heure yi yu ñàkk a bokk yi. Ni ñu koy xamee ba nga xam ne doo werante ci heure boo la jiitu ba heure bu la wàññi baa nañ ko defandoo, ëpp naa def. Xam nga ni waa jooju fa mu demoon fekkoon na fa xeeti mbindeef yoo xam ni te soo xoree nii guddaay mëneesu la ko woon a wax, talaaye mëneesu la ko woon a wax. Moom sax amoon na ay béjjën, waa ji béjjën or yu mu yor, waaye nee na bi mu agsee ci kaw ñu noonu, nee na bu nattee boppam amu ci kenn koo xam ni bu taxawee moom ak taxawaayam bi agsi na la ci kostan. Maanaam kenn ku ci nekk bu la bëggee xool day teen, du xam fu sa bopp yem nag. Nee fekk na ne nag làmmeñ yoo xam ni bu ñuy sàbbal seen borom, bu nee bàcc làmmeñ wi day tàmbulee ci kaw ba si seeni wóom, si seen kostan woowu lu tudd baatub Yàlla sexaat làmmeñ wa dog koo wàcce waat. Nee na ñoom ñëpp ci loolu lañ ne. Nee na xamul nun toll ci bari waaye xamul nun toll ci réyaay. Nee na moom wax na ni bu Yàlla amul woon ñenn ñii doy na. Kon sunu borom bu nu andee ci kaw suuf ne nu jaamu leen ma, xanaa bëgg noo dimbalee tax, waaye am na leen lu nu ëpp tuñu sut te Yàlla wax na ko. Sol xar na moo leeral loolu. Danaa ko mos a jël Spécialement moom. Waaye maa ngi war rek ci heure yi ñu bañ cee werante pour wax la ni na imaam da cee dugg tey jii. Waaye pour détailler ko nga xam ni benn ay da wax naa gaawu n'est pas gaawu, am na benn woykat bu ko daan woy. Du bis boo yendoo rek ñëpp moom la yendoo. Am na ku ko jàll ba paase ko. Jële sa téléphone léegi nga woote Australie seet. Léegi mi di jot. Makka ak seegul fii ne, Amérique ak seegul fii ne, Makka dépassé nanu.
Sapon ngi ci 2 heures.
Sapon ngi ci 2 heures fi mu nekk ma lay wax nii.
8 heures de temps la ñu.
Yii ma la wax dafa jar a xam. Damaa jullee Côte d'Ivoire gii rek tàkkusaan. Bi may egsi fii timis jotut. Te jullaa tàkkusaan ba sëlmal def samay lawraat ba noppi, da ko takk saab saak, ñëw fekk gaa yi jullee gun timis.
Waaw.
Kon da nga def lépp a yem. Moo tax jërul di werante ci yenn yi te moo ñuy tardeel. Yàlla yërmandeem dafa egg ci fi ne li tax mu def nii mu def àdduna, bëgg noo dimbali kenn ku ne gox ba ngay dund. Bu seen jant fenkee ñu yëg ni fenk na, bu soo ngeen yëg leen ni so na, te ngeen bàyyi ñi ci des. Waxtu woo jàppee ne maa ko yor, yoroo ko, da ngaa juum, am na keneen koo xam ne dugg na ci ba génn ci nga doog ci egsi. Yoroo ci dara, fi jant yi fenke ba fi muy sooyee yoonu kenn nekku ci. Kenn ko yor di ko muur ñëpp, bu ko neexee mu muur ko ñëpp. Ah? Xam nga hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, firi yi nag daa bari. Am na ñu ko tudde góor ñi ak jigéen ñi. Waaye am na ñu ko tudde baatin ak saayir. Waaye am na ñu ko tudde jant beeg weer wi. Ku ci nekk boo ko toppee da ngay gis logique bi, da nga ko cay fekk ci moom. Moo leen di muur, ngeen am guddi, mu muriku, ngeen am bëccëg. Am na ñoo xam ne bu dee ci mu xaqiiqoon yi, foofu la ñuy waxee ñun. Bu dee nag ñu ci saayir nag ñoo naan góor ñi ñooy mbalaani jigéen ñi. Yàlla buy sonn nga bëgg a jóg ci sa xeesaay bi ñëw ci ñuulaay bi, wala nga bëgg a jóg si ñuulaay bi ci xeesaay bi, lu ne di nga ko jënd te boo bàyyee ñaari fan dellu fa nga ne woon. Sa yoon da caa nekkul. Kookoy borom bi. Yàllaay wane boppam. Gis nga boo demee fi ne ci yooyu boo ko dee topp ci baatin, Yàlla dafa benn jëmm, sëñ Matar. Maanaam def penkook saw lépp ci jëmmam pour mu bañ a werante. Nga xam ne jëmm ju ne sa kanam sa penkoo, sa ginnaaw sa saw la, sa ndeyjoor sa bët saalum la, sa càmmoñ sa bët gànnaar la. Maanaam da la doon am lu doon jàng rek ba yow doo lijjanti yëfi jàmbur. Booy wax li mën naa nekk mënta ne muy foofu lépp du def ko sa biir benn yoon nga mu jeex. Ni nga tëlee ñàkk mën a fab sa ginnaaw yóbbu kanam, tëlee ko ñàkk fab sa kanam yóbbu ko ginnaaw, ni nga tëlee ci xañ keneen li ko Yàlla dogal ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Bala nga ko mën a xañ kenn def ko sa bopp. Mbaa yëg nga ne fi ne am na jëmm yoo xam ne seen xar kanam ni mu mel, suñ ci mënoon dara soppi ko. Ah? Maanaam kenn xamul lu ñu nuroon, waaye mënuñu ca dara, bàyyi ba sante ko Yàlla. Noonu la ñuy dundee, noonu la ñuy faatu. Sël mu du leen ci musal, diw du leen ci génne. Yàlla moo ne nii moo ma neex ci yow. Foofu beneen waaye boo xam ne ko jàkk ne est-ce que yoonam niwu ca nag. Santal sa borom kon ci melokaan yi nga xam ni loolu nature suñu borom tabaaraka wa taala la. Lu mu lay jàngal, huwa al awalu wal axiru wa sairu wal batinu wa huwa bi kulli shay'in la wax alim. Borom bi nee na lu ngeen mën a gis mana maa ko def. Tàgguma ci kenn, kenn mënu ma cee jàppale. Lu ngeen gisut mana, lu jëkk mana, lu mujj mana, Yàlla wax loolu. Soo gëmee yii nag, ni Yàlla bindee àdduna, da ngay nangul ku nekk milieu ba muy dund. La fa xew te Yàlla nangul leen ko, nga d'accord ca. Wax naa leen fii nii, julli jigéen féetale ginnaaw, Afrique la xew di. Demal ca Kaaba ga, nga xam ne Yàlla lu ko neex def. Di nga fekk tiriyanke bu la mat maam, nga sujjóot ci roni tànkam. Boo lijjantee ndax jigéen ma jiite su julli yàqu. Soxna si jàllal fële, te nga ko yemale fi nga nekk rek. Soxna Mbare mi gis na ma wax, ñii may seetaan te nekk Màkka xam nañ ko. Demal ca Màkka nga xool. Barke dem may jàngal xale yi, maa ngi leen di jàngal àdduna ni leen. Te lépp ci ñun ñi tey boo demoon ko mel ni aas mi, Ni ko booy julli fooy jublu, lu mu lay wax? As doo juum ndax kon doo juum. Jël bu rëy nga daan amu ci kenn ku julli jublu penku. Xibla lañ la jublu woo. Xibla mooy kaaba gi, du penku de. Da nga am sansu féete kaaba gi saw rek. Boo demee ca kanam kaaba ga fekk jublu saw, da nga naa julli jublu saw baaxut. Waaw, boo demee ca kaaba ga fekk fa ku julli jublu saw, baay seex.
Dëgg la.
Nga julli jublu penku, ngeen ñaar ngeen jàkkaarloo, kan moo ci baaxle? Doo bàyyi Yàlla ak affaire bi. Gis ku féete ne jublu gànnaar, gis ku jóge gànnaar jublu Saalum, ku ci ne sa morom baaxle woo ndax fi nga jublu rek baaxle woo yow. Kookoy Yàlla borom tabaraka taala. Ah, wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ard, foofu nga koy dénke. Ah, loolay borom tabaraka taala. Kon moo tax booy jàngale yenn téere yi ci xale yi, leen saa ma leen ngirum Malik laa leen wax. Fi ne boo amoon gan gu bàyyi ko ca penku, waxuma xibla de, penku laa wax, mooy fi jant bi jógee, gane si la yow. Yow sa diine daf la ni boo jàppoon ba noppi laal ku jigéen, mën naa toj sam njàpp. Nga fekk koo xam ne day jàpp geganu ci mbaggum soxnaam di xaar ñu taxawal. Yenn saa yi sax soxna sa dawtal loxo ba baraay bopp ba, wala ku góor ki def ko ku jigéen ki, gisoo ko. Demal Kaaba ga seet heure bii may wax ak yow, te bu kàbbaree mu julli te du jàppi waat, te pourtant ci ngir la bokk. Saafi ngi fi, daf koy nungu, an bala ngi fi, Abu Hanifa ngi fi. Yow tey ngaa lijjanti ngirum Malik mee ne moo tax Sëñ Tuubaa mu maanu bi yenn saa yi day waxtaan ba yàgg mun la maanaam ci sunu ngirum imaamu Malik lay wax moom. Boo déggee góor gu baax, Yàlla Yàlla dolli reem, Maam El Hadj Malik dana wax ne bala ngaa contesté kenn, fexeel ba jàng 300 téere yu bokkul fu ñu leen bindee, bokkuñu ku leen bind, yu teg 13 ba noppi doo ko seet ba xam ki wax li mu wax noonu la wala du noonu. 300 téere yoo xam ne yii dañ ko bind Afrique, yii ñu bindee ko penku, yii ñu bindee ko barab sàngam. Maodo nee na boo ko mënta dajale ba bu ne ma xam la ca ne, bul weddi. Ñoom ñeenti école yooyu fii ne daanañ wax wute ci masala, te Imam Malik képp moo ci xaw a jege yonent bi 150 at, fekk ko fi de. Wuy juróom wu góor moo fekk Rasulullah. Ba wuy juróom wu góor ca feeba muy génn àdduna jur ko moom. Moom gisul Rasulullah Imam Malik. Moom moo jàngal Safi, mu jàngal Anbal, Anbal jàngal Anifata. Mais terewul dañoo wute ci masala. Kenn koy bi nga nee ba jàng ba noppi tañ dugg ci addis yi, ku ne wax nga ma dem nga ci masala moo xam ne sa morom day wax ni gisewuma ko nii, waaye kenn néewul li nga wax du noonu de. Da ngay wax ni gisewuma ko noonu. Mun la waaw, xam nga wax naa la fii nii la. Tey Laxdari bi boo koy jàng wala ngay jàng tasawudu saxaar bu Sëñ Tuubaa bii, fi ne yi ñu wax ni mooy toj njàpp, boole wuñ ca ko dagg ba deret ji nàcc, loo xam ne boo ko tegoon ci dërëm, boo jëloon deret ji def ko ci dërëm bi mu maasaloo. Fi ne ci seen ngir yi ñoom wax na ni saa yoo amee xosi ko xosi ko boo xam ne nàcc nga, la ca génn ci deret boo ko defoon ci dërëm mu maasale ko day toj njàpp, te ñii waxuñu loolu. Waaw, yow dagg du la tey julli ji, lu mu bari ba da ngay fom alcool ak daas ak microcor rek raxas dem, raxas dem julli ji. Am na koo xam ne bu dee moom day wax ne njàppam toj na. Xam gis nga loolu moo tax da ngay téye. Am na ci ngir yi ñoo xam ne boo demee ci ñoom li la imam Malik andil ci boo demoon ba amoo ndox moo jàppee, amoo ndox moo sangoo, teer sobe mën nga ko julliwaale. Xam nga kii may na la ko. Bu dee kële dafa lànk ni moom mënul ne kii man may na la nga julliwaale sobe soo xam ne nga war a sangu janaba te sanguwoo, njàpp ñu amoo la jàppe nga boole ñaari sobe, sobe war a sangu janaba te mënoo sangu ak sobe war a jàpp mënoo jàpp parce que amoo ndox. Fanweeri kër yi la wër, xam nga kii daa fiir, Nee na balaa ngay sañ a tiim, da ngay dem ci 30 kër yi la wër. Fu ne nga seet fa ba 30 kër yi la wër yëpp amuñu ndox, nga doog a sañ a tiim. Am koo xam ne ko loolu fekk ku ci jullil ak sa sobe. Boo xamul loolu te yow doo fay, doo digle. Waaw, tee ngaa régler sa diine rek. Fas yéene sa diggante sa borom bu ca dara taq, waaye contestation bi war naa mën a ñàkk. Moo tax yooyu borom xam-xam yi di leen diglu ñuy jàngale da ciy baax, day tax yow nga raw. Sëñ Tuubaa bi muy demagul ci géej gi daf daan wax ni na ñëpp di julli di ubbi ko alhamdulilah. Mu dem ci géej gi dellusi di wax bismillah ci julli. Da koy def bàyyi seex li ma la wax nii. Taalibe yi def ko, mu leen bu leen ma ci roy nag, yéen yem leen ci ngirum Malik. Déggal loolu, Malik nee na la tastafti bi bismillahi rahmaani rahim fi salaati faridati. Malik mi ñu roy nee na julli farata kenn du ci ubbi ko bismillahi rahmaani rahim. Sëñ bi tënku ci ngirum Malik, tukki ci géej gi dellusi, buy julli ni bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Taalib yëpp ni ginnaaw suñu sëriñ def na ko noonu nan ko def, mun leen deet bu leen ma roy ci loolu, jagleeg saa borom du ko ma may. Waaw, da ngay topp jagle, maanaam jagle ay xusuusiyaat kenn du ci roy kenn. Dama la wax ne ñaar ne ñaar ak may, may ak moy, xam nga ñoo bokk nu leen bindee, kenn du ko roy. May dee su ko roy, moy dee su ko roy. May ki ñu may la ñeel, moy moom daa baaxul. Am mooy kat moom it lu mu dugg gën, lu mu gën, bu mu tàngani sa waay ginnaaw defoon ko naa ko def de. Booy duggee di nga xam du sa morom de, da koo man. Yow nag saabees nga ci fii ngay gën gaa yi la taral nga naan moom laa doon toppandoo. Mooy baaxut. Ak may nag noonu la mel. Léeg-léeg bu njëkk da ngaa gis benn waay, damaa fekk sëñ bi kat muy, maanaam muy yor ab biteel, ma jub ko mu suppi ko meew. Yow comme mënoo ko suppi meew, lu ci sa yoon? Ah, yow gannaaw moom mën naa suppi loola meew. Yow bul ci suppee, yow mënoo, yow ndoxum ñuul képp nga xam. Naan ci seem ci rek moom. Ah, yooyu dafay nekk. Ok, yooyu damay jàngal rek ni la fexeel ba lijjanti li nga ne te xam ko yow te gëm ko ne te téye ko. Waaye nga keneen la muy jëfandikoo, su ngeen bokkut fu ngeen bàyyi ko, moom laa waxoon fii rek ni bokk taal bu nu taalee, mosoon naa ko fii lépp, ak cin lu ñu toggee taxut a bokk bu yàq su ngeen nuroowul lu ngeen sóor. Moom it mën ngaa lijjanti loolu. Waaw. Taal bu nu bokk maa yow taalandoo, nga taal teggi ma teg ci taal bi. Cin li nga doon teg sax moom nga ma aal. Ah waaw, maanaam taxut a bokk lu nu yàq. Dañoo bokk ñu lug. Koo woy suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu benn saaru sketch bu ndaw la rek boo doon dugal ci yii di xew nii ci ñaari julli yeeg ñaari koor yeeg ñaari nangam. Xam nga l'essentiel mooy lan? Fexe ba mucc. Xam nga luy tax a mucc? Def li nga xam, wax li nga xam, def li nga man, te bu noppi, boo paree nga noppi. Koo koy borom tabaaraka wa taala. Waaye bu fekkee da nga bëgg yow fi nga yem ni ña fa ñëpp yem, juum nga. Kenn war def lu ni ma defee du noonu. Kemandal képp a baax ña cees du noonu. Yàlla laa bari le. Fu ko neex def fa la ko neex. Loolu mooy affaire bi. Kon nag loolu maa ngi koy wax nit ñi rek ci yii di xew nii. Xam dugg na ci suba wax nii juróom-ñeenti fan yi kii mooy kee, juróom-ñetti fan yi fii mooy fii. Waaw, ki gëm ni fukkeelu fanam di dimanche la, moom daa jàpp ni juróom-ñeenti fanam samedi la. Am déggoo ma? Waaye ki gëm ni fukki fanam samedi la, moom daa gëm ni juróom-ñeenti fanam àjjuma la. Xam nga suba lay tabaski, def na arafa tey, te saa yoo defee arafa boo xëyee da nga war a tabaski. Xam nga moom dafa am fu mu ko tënk moom Màkka. Arafa gi mu tudd dafa nekk benn millier la ca biir Màkka. Yow ku la taxawloo arafa fooy taxaw? Waaw. Ki am arafa ci biir këram, nga xam nañ ko ne demal taxaw fa te boo xëyee nga julli. Ew bi nga xam ne arafa moom dégg nga ci am. Waaw, boo bëggee taxaw arafa nooy def?
Arafa pour woor ñëpp àdduna bokk ko, bokkut ak Arafa pour taxaw Arafa. Taxawaayu Arafa lañ wax de. Ku mënta taxaw Arafa bokkoo ci Arafa jooju. Waaye bu dee Arafa kulliya bi nga xam nag moom dañuy Arafaat, maanaam Arafaat ak Arafa du benn. Taxawaayu Arafaat mooy millier, waaye woor Arafa mooy àdduna bi, ku ne sañ na ko. Maanaam ajjuma partout dans le monde ñëpp am ajjuma tey, waaye Arafa moom benn dëkk ko am. Ku ajjumay Arafa fekk ci kaw suuf woor ko. Soo ko wooree nii nga jàng ci tur yi ma la waxoon démb, te Yàlla moo waxal borom wax Rasulullah sallam ne ko man ak yonent yi may jiitu amul kenn ku musa wax ci kaw suuf lu gën lii ma la wax, te mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Rasulaay nee na ci kaw suuf nit waxu fi lu ko gën. Ku ko wax ku ne kenn waxul ku lu gën li nga def lu dul ku la ko ëppale. Maa ki nga xam ne dafa li mu ko wax moo ëpp li nga ko wax. Kon leneen loo jàpp lu ne maanaam 10 fan yii kon loolu ci gën. Xanaa kon mooy ismilaay axsam ay secret yu bari yu xuute ngi ci daañu ci mos waxtaan ma Sëñ Xaadim mi ci diggante soosu. Waaye lu jar a jàppale fii ba bi ñuy egg ci yow ma naxar yi muy bisu tabaski ak buñ tabaski ba ci suba ga. Tey bu doon Makka samedi dimanche, su doon ñun dimanche ba altine, baat yii ku ko sàlloo li gën ci kaw suuf loo xam ne Yàlla nee na deen ko wax, wax nga ko. Da caa teg sax ni ñetti yoon ku ko tudd ñetti yoon li ma wax nii, sa bakkaar bu toloon ni duusu géej buñ multiplier juróom-ñaari yoon géej ñu dëbbu leen nekk juróom-ñaari yoon géej ñu dajale leen bu ñuy bàkkaar yi toloon boo ko waxee Yàlla fóot ko. Loolu da la wax. Mu ne wax nag ku ko wax lim bopp ñetti yoon sa yaram araamal sawara. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Na ngeen ko bari lool ci jamono yii ñu toll ba keroog ñu yàlla tabaski bi ak jàmm. Barakallahu. Di sant bu baax waa Xidmatul Xadim, di leen ñaanal suñu borom tawféex, Yàlla na ngeen koy gën a man, Pastef yi gën di yokk. Gis nga quantité en général lu yàqu moo ko yàq, waaye qualité lu defar moo ko defar. Te yéen ay qualité ngeen. Njabootu Sëñ Asan yii bu ñu xëyee ba wàcc, boo ñëwee da ngay wax ni ban peuple ñoo fi doon liggéey, ndax seen Pastef. Pastef rek mooy may nit mu def loo xam ne bu junni ñëwee du ko man. Xoolal li ngeen di def rek ci Xidmatul Xadim, yéen ñi ci réew mi, ñi ci bitim réew, fu waay mën a nekk tey jëf jëf ju toll noonu. Jàmbaari lislaam ngeen, jàmbaari Sëñ Tuubaa ngeen. Waxtu ngeen daje àjjuma rek def li ngeen def mu jeex, bu ngeen dajee dimanche def ko, ngir li ñu sartonte suñu diggante suñu borom, sartonte ko suñu diggante Xaadimu Rasuul, nu man ko. Yàlla na ngeen ko fekkee yéen ñëpp. Maa ngi leen ci encouragé, di soññ sama bopp, di soññi ñëpp ci Xidmatul Xadim. Ñu bari ay wéef la ñuy joxe te fekk ñu ngi ci yeneen dëkk yu bokk, ngir ni sunu jëmmi saayir téewut, waaye sunu pas-pas a ngi fi. Te pas-pas rek am solo nag, pas-pas rek am solo. Yàlla xam na loolu. Kon pas-pas yi Yàlla na ko Yàlla daggi te defal leen lu ngeen bëgg a jëf seen pas-pas ngeen man ko. Nañ ko encadré, teg suñ tànk ci farata bu ndeyjoor, teg suñ tànk ci sunna bu càmmoñ bi. Gëm Yàlla bu wér te di ko jaamu te di ko ñaan. Fii sëñ Ndiassé dugg léegi, doxe noo xamut day tax la la cay fekk bu ñëwee doo xam noo koy lijjantee rek. Te gis nga nit boo xasee tënku ci ndigal te di ko jëfee, fu mu wàcc imaasam moo koy wax ni ko yaa ngi ci ndigal. Barki démb rek maa ngi yónni sëñ maam góor mi Dakar ci programme bu rëy, mu daje fa ak ay imam yu bari. Ba muy dem doo ko ne boo fa eggee koo fekk muy imam ba jox ko cër bi, mi ngi nii. Waaye ba booloo ma dajee Mu ne ah, bu ñu waxtaan mu ne kon kat ana imaam dañ ko ne ñun kenn xalaatu ci def nangam ta nga nekk fi yow. Te ñooñu de amaana bu ñu demoon ci xaala xiila mën nañoo daw di ko wër, waaye bu ne jëmu sukk jëmm ji dañoo xam ne jëmm ji daraa ngi ci biir. Ah, dafa benn waxkat bu daa wax naa mu mbuus mu ndaw muñ sol yàpp mag.
Dindin keeba.
Waaw kay, mooy dindi keeba. Yéen ay mbuus yu ndaw yu sol yàpp mag, loolu lay xaar ci ñëpp. Damay déglu Adja mii barki démb bu benn audio bu mu dugal, dafa ma def aal ba pare la sëñ Bay Jaxate doon wax Sëñ Tuubaa rek, dawal tabul gestu jooju mu daan wax noonu, bul daw buy daw di gestu lee nga taxaw. Bi nga waxee sa audio yu rëy yooyu ba noppi adduna bi di ko rafetlu, man dama ne naa la xasuwaat rek, ndax xaw ma doon maa ngi doxee nii, dama doon tâtonner rek, ndekete damay def am na ñoo xam ne ñu ngi seen capturation yi capturé na ko. Te loolu lay nit boo ànd ak moom ren ba déwén war ngaa jàngat ci moom loo xam ne bu ñu la bind loo nga war a bind dara. Loolu am mooy ab ànd di nit booy ànd ak moom 12 mois, waaw, bu ne nee mooy kan, yow war ngaa war a tari ci moom. Bu dee ànd bi dëgg la, soo ko waree orienté orienté ko, soo ko waree félicité nga félicité ko. Looloy li wér. Moo tax maa ngi la ciy ndokkeel bu baax, di la ñaan yow tamit gor piir nga, yàgg ñëpp nag, Yàlla Yàlla defal leen tawfeex bi sutura. Mooy li Baye Cheikh mi di wax rek, di wax ne nañ ko wormaal. Xam nga ku yiis ci kaw suuf mooy sakkatub jëf. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla sax bëgg ko, ah, ndax waa maa bi ni'mati rabbika fa hadiis. Rasulullah la fëgg ne ko jógal wax ne maa gën ci gaa yi nag, ndax ne ma def kenn melu ni. Kon dafay baax ndax day sawarloo ab baykat. Day wax ne waaw, góor du jeexal tool, waaye dina sawaral mbaggi baykat. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax taxawaay yi ak yooyu, di soññi ñëpp ci jaamu Yàlla, gëm ko, te mooy tax li ñu bëgg ñu am ko. Maanaam ba sañoon bu ëllëgee bis bu ñu duggee bàmmeel, suñu xar kanam yi, Yàllaa ko wax de Muhammad, mais am na néew yoo xam ni seen xar kanam yi ñoo raw projecteur ci bàmmeel. Ndax da ngay dégg xataay bàmmeel, am ñoo xam ne seen bàmmeel xatul de, dégg lëndamaay bàmmeel, am ñoo xam ne seen bàmmeel lëndëmul de, am ay bàmmeel bu xeeñ, am ñoo xam ne seen bàmmeel xeeñul de, parce que seen xar kanam projecteur yi fi nekk, ndax seen siimaahum fii wujuuhihim yi la dafa xaj ci bàmmeel. Armeel yoo leen suul, armeel yépp a yëg nii am nañ gan. Maa la wax ni am na koo xam ne armeel yu mu dugg, néew yépp yëg ni am nañ gan, ndax cëram ci boroomam. Waaw, dafay am yoo xam ne waxtaane ko di day sori. Kere bi la nit ñi suulee ba noppeet laa gis sa néeg yi gën a yaatu 1000 mètres carrés, suuf see yaawi kuy daw, ndax ni la Yàlla melal. Gis nga xeete njàpp yi nga doon def, xeete sangu yi ci biir bàmmeel moo raw misk ak sikki ci nget gu neex, te dafay sécuriser yaram. Boo duggee ci bàmmeel sax yi duñ ko laal. Déedéet, da ngaa sell, da ngaa sell. Waxuma set de, sell laa wax. Wax kay mooy indi loolu ci bàmmeel. Nañ fexe ba sell, defar suñ jëmm yii balaa nu dugg ci foofu ñuy jëm. Fi barsaqin ma xabrin kullaha wasaran. Dëggal jooju wax rëy. Fi barsaqin, diggante àdduna ak alaaxira ne, ma xabrin mooy fi la gaa yi dugal war la ginnaaw, kullaha wasaran. Dafa jar a préparé. Ku ne yaa koy defal sa bopp, fartu hay di la, kenn du fa wutu kenn, ku ne yaa koy defal sa bopp. Kon nag loolu rek laa bëgg a wax. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di sant bu baax, surtout addiye yu bari yi ci tabaski ji. Sax Matar ak ñi ngeen àndal ñëpp ba tey jii, ba tey jii nit ñi ñoo bëgg lu baax, te ñoo bëgg ku baax, te ñoo xam lu baax. Waaye kuy def lu baax ba dajeek Yàlla, da nga xam ne Yàlla rek a jar a liggéey. Yàlla xam na ko. Ma ne sama jëmm ji kado la boo xam ni bu ma jébbalee sama borom ba noppi, dama leen koy jox yéen ñii. Dama naan wax bu yàgg ne ku ci nekk yaa ma représenté ci sa jëmm.
Ki ma neexul daal mooy koo xam ne loo defar mu yàqu. Neexuma moom. Ah, neexuma ne ma sañoon ku ci génn kër Sëñ Asan nga génne, ku la xool na la xoolaat. Ah, na nga boole set, bu def saa boo koy def baax na, na nga ci boole yiw, bu dee bu boo koy def baax na, waaye na nga ci boole sell, bu dee préparer sa ruu gi sa diggante sa borom la. Jëlal yooyu muy set, yiw ak sell. Bëggoon naa daal kon teg ci koosu bàmmeel, suuf sax danaan seew jot ci yow ngir ni nga mel. Maa la wax loolu. Xam nga nit ku dem ba toll ci faatu, adduna yuuxu naan ku mel nii fu ma ko jëleeti, suuf di sar xoolee naan kii laa soxla woon, kookoo baax. Ah waaw, suuf di sar xoolee naan am naa gan, kookoo baax. Adduna yuuxu naan fu may jëleeti ku mel nii. Sëñ bi wax na ko, am ñoo xam ne bu nu faatoo, Alxuraan sax la wax, fa ma bàkkati sama la wax, asamaan du jooy, suuf du jooy. Yàlla nee na ci Alxuraan am na ñoo xam ne bu nu faatoo, suuf du ko yëgal yaramam, danaan ak kii di yàkkamti woon naa mu faatu bu yàgg ndax ni mel. Suuf si di ko musul naan di ngeen ma yëg. Waaye am na ñoo xam ne waxtu nekk ci sukuraat képp suuf day ŋaa ngir nin mel. Nañ fexe ba bokk ca ñooña. Kan la jomb? Ah waay sëñ bi, dafa am ko may waxtaanal démb bu defe naa ni ci jataay. Mu ne ma boo demee marché, defe naa ñoom Assane Fall ak xaw ma Mama Yee, sax sax ji nit ñi nekk ngir préparer seen néegu tabaski, ay rideau, ay salon, ay lii, ay laa, ay laa, ay laa. Mais néeg bu mag bi nag, yooyu yii néeg daa jar a waajal. Mohamed, wala lal bi nga wut nii, ah, ñu naan Yàlla gudd fan, waaye fi nga koy ba de. Ku ne sa lal maam a ngi fi. Lalu maam ku nekk laa wax, doonte dénk képp la googu mi ngi fi, kooku jër ta waajal. Loo peinture, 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 décoration bi, da ngay xëy xëy rek ñu ndeysaan bàyyi ko keneen dem sa yoon. Doo ko rappal mukk. Waaye am na foo xam ne foofu boo ko fa xasee am, dootoo ko ñàkk mukk. Foofa jar a waajal. Nañ waajal ëllëg, baaxal waajal suñ paxi bàmmeel, nañ ko waajal. Neexut a dégg de, waaye mooy dëgg. Nan waajal suñ paxi bàmmeel te waajal suñ ëllëg. Dégg nga, décorer ko ba mu rafet, yaatal ko ba mu yaatu, te parfumé ko. Te sa jëb yi rek ngay sëpp ci suuf di tasab ci sa baaraam yi di wax Yàlla li nga koy wax. Boo fa eggee lépp sotti. Entretien bi foofu la baaxee. Bu leen ko sàggane, téewu leen a dàq àdduna. Àdduna li nga fi war a am képp nga fi am. Bu fee loo fa ñàkk doo ko amati. Kon man loo wut wut lii boole boole wala ci la de. Loolu rek moo fi nekk. Kon loolu mooy dénkaane bi rek. Amul leneen. Buñ Yàlla yóbboo ci bis bi ak jàmm, ñëpp waajal ko teel a ñëw. 9h30 jëm loolu. Lu daje def sunna si. Am na mbokk yu nekk Amérique ñu ngi laaj, xaw ma sax te fi dugam déet, xanaa ngeen gaaw ko rek, xanaa waaye ci audio bi lay dem. Nu ñuy jullee Tabaski wala Korite? Ñaari rakka lay doon. It yépp ci yem nag. Boo xasee jàll jant bi xaw a jóg, sawali samsu boobu mooy 9h30 bi ma wax jëm 10 heures. Bi ngay jëkk a def juróom-ñaari kàbbar lay doon, boo xam ne kàbbaru almal ba ca lay bokk. Allahu akbar ju jëkk jooju ca lay bokk. Nga def ko juróom-ñaari yoon. Su jeexee rek jàngal Fatiha wenn yoon kese. Yow moom mu koy laaj, yow bàyyi wala sama tante. Saar wala neex nag baax na, Alxuraan amutum saarit. Ndax am na ñoo xam ne xul walaahu lañ man, am ñoo inaxtee nakal yi saa jaa. Bu dee ku ko man nag sañ ngaa taamu xaw a guddal saar wi tuuti te neexal baat bi, ndax gaa yi sentir feet gi. Kon defal Fatiha, bu la neexee jàngal wa samsi wa duhaaha. Boo paree nga jàngal, nga jógaat beneen deuxième rakka, ba ngay jóge ci rakka bi ci suuf jëm kaw. Allahu akbar jooju da nga koy limaale, teg ci yeneen juróom ak boobu mu nekk juróom benn. Bu njëkk bi juróom ñaar laa la wax, boo xam ne kabaru almara ca la bokk. Ba juróom ñaaree jeex nga def Fatiha ak saar, jógaat deuxième bi ngay jógaat, jógaale bi benn allahu akbar lay doon, nga yëkkati kooku. Boo nee teg ci yeneen juróomi kabar. Waaye bu ci ne bu njëkk ba nag dañuy soxla nga yëkkati sa loxo. Boo defee juróom benn yooyu, jàngal beneen Fatiha.
Bu ma waxoon fee wasam si, soo mënee wal fajri fee baax na, soo mënee sa bees ma baax na, wala saar wi nga man. Mu ñaar rakka nga taay sëlmal, julli it jeex na. Yow mi nekk bitim réew te doon jigéen bëgg koo def, yow mi nekk bitim réew te doon góor bëgg koo def, wala muy jëkkër ak soxnaam ak i doomu, noonu ngeen koy defee. Su xasee paase waxtu wa nag moom ba jëm 11 heures midi, du lu ñuy fay, du farata de, waaye sunna muakkada la. Kon noonu la ñuy liggéeyee jafe mbir moom. Yow mi ko doon laaj, ñaar rakka la. Rakk bu njëkk bi juróom-ñaari kabar, Faatiha ak saar. Bu ñaareel bi juróomi kabar ak jógaale ba muy juróom benn ak Faatiha ak saar. Loolee ngay def. Ñoom nee nañ ndax da nga jàng xutba bu dee da ngaa nekk étranger ci bitim réew. Waaw, xutba yomb na. Boo ñu ko jàkkaarloo sa soxna si nekk rek ak sa doom, ne ko ragal Yàlla, yaa ngi soxna si, te ngeen jaamu ko, te moytul noonu, te dégg ndigal te bàyyi tere. Bu dee loolu nga mën, neel wasalaam, xutba ba jeex na. Waaw, nekk fi mel ni imaam mi jël ko waxtoog nangam noonu am nañ temps bi, ndax fi ne amuñu, yoruñu isu nu jàmbur, keneen xaarum. Kon xutbaal sa waa kër lu tax ñu ragal Yàlla, nu ànd ragal Yàlla te jaamu ko. Dégg ngeen soxna si mu ne waaw, nga ne ko wasalaam, nañ ko jëfe rek. Loolu mooy xutba. Xutba mooy delloo nit ci borom tabaaraka wa taala. Ousmane, maa ngi lay gërëm, jàmbaar la moom. Sarr booba tey mu nga naan kenn woowaguma moom ndeysaan ay seex la nu bëgg na fu mu teew nga teew fa, waaye yaa ngi ñëw léegi sa liggéey daanaka la nga xawoon mat nga yow may dem rek nañu ànd. Li ñu dama koy wax ni ko kenn bu jëfee jëfi mbooloo, Yàlla fay ko cëru mbooloo rek. Mu wàcc yi yëpp féete Tuubaa, nekk ca liggéey ba ngir dañu waajalal màggal gi rek. Man moom damay wax ne saa yi ma weesoo lii lañ dëgmal maag yéen, maa nga ca ba ngeen fekkaat ma ca. Mu koy doxal bay doog ak si nii léegi. Yàlla na Yàlla taxawu la, fay la ak ña nga fa nekkal ñëpp. Ay équipe la jël foofa bi jaay Xaadim Rasul alayhi salaatu wasalaam, di soññi ñëpp tey ñaanal ñëpp, bàyyiwul kenn. Te bu kenn xeeb lu lay may wërsëg woo mën a jariñoo. Njaayam kafe sax nit jariñoo jariñu na ci. Gaa yaa ngi fi yor ko léegi, yor seeni pot. Am na ñoo xam ne ataaya la ñuy tàngal kaas juróom wala lañ koy jaayee. Gis naa fii ñu defa patti daal ba fexe ba mucc ca. Am ñu yor xotti saako ba fexe ba am ca lañ bëgg. Taalu bi day nekk ci dara sabab lu xaar fa Yàlla. Ku nekkul ci dara nag jëmul fenn, kenn mënu koo dimbali. Te nee woon naa ne créer leen entreprise, nu ñaan Yàlla mu dox. Su ko njub jiitoo topp ci rek, li nga bëgg di ko am, insha Allahu taala. Ginnaaw ñi nga xam wax ju tekkiwul dara képp dañuy wax ba am ci bës boo xam ne dinañ ko ciy jële. Yow mi nekk ci dara kon kenn waxaale wu ah waa kay dama koy bañ a may bës moo tax bu tudd. Kon li fi nekk rek mooy nu góorgóorlu baax a baax a baax. Loolu mooy li fi nekk. Jërë ngeen jëf, ngeen fonk baax a baax lii ma leen wax nii. Ku ko mën a baril daal, donte 100 fois par jour ba ñu weesu fan yii, na nga ko def nga xool. Baax na fu ne, waaye fan yii da ciy gën. Dégg nga, fan yii nu toll, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Lu néew néew ku ne na koy wax fu 100 yoon par jour, loo cay teg teg ko ca. Day ndigalul Yàlla Rasulullah, waaye yéen sëñ Asan nee na ngeen ko def, ngeen ko la bari sëñ ndigal yëpp bi xaw ni laahi wa quwwatihi. Sëñ Yaasi, jërë ngeen jëf. Ok, bismillah. Allahumma rabbana taqabbal minna.
Sëriñ Asan, na ngay dund tey wér faw. Yàlla Yàlla màggal sa dund gi, ndax sa dund gi moo am fulla, am bopp, am njariñ.